Huwa almuraadu min jamii alxalqi wa huwa almukarramu bi izzi sabqi, huwa siraaju fi samaai wal ardi wa huwa shafiu kulluna wal baadu. Huwa allazi utiya ma yashaau wa misluhu lam talid nisaau. Wallahi ma fi l ardi wa samaai kufan li Ahmada min al ashyaai. Wadudu wada xalquhu bil Mustafa wa zaaka min ikramihi lum kafa. Wa amana al baadu bihi wal baadu haqa alayhi al qawlu summa rafdu. Asalaamualeykum mbokki Sénégal, asalaamualeykum mbokki réew mi ak bitim réew ak fépp foo xam ne doomu Sénégal nga fa, doomu jullit nekk fa. Maa ngi leen di ziyaar, di sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di sant sunu wasila muy Cheikh Aya, doomu Cheikh Taali Buya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, di ziyaare mbooloom ahlu bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye du ma yem ci ñoom, ñoom ñooy sama buntu ci Yàlla ak yonent bi. Waaye maa ngi ziyaare képp koo xam ni sa maam wala sa waajur daan na sonnal Yàlla, di sonnal yonent bi, ba réewum Sénégal àndandoo jot ci jàmm ji nga xam ne tey moom la ñëpp di dunde. Kàddu yi mënoon naa ñàkk, ndax daanaka li olof di wax ko am kudd du lakk. Muy samay frère yoo xam ne tey macha allah mat nañu sëkk li ñu doon. Ki ci jëkk muy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbuub ci Italie. Maa ngi band boo xam ni aw na ma ko fii ci Mbuur, fa tabarakallahu Sénégal yëpp teg ci seen bët. Macha allah, mu doon loo xam ne lu am solo la. Mouhamed Lamine Mbuub bu waxtaanee, Sénégal yëpp dégg ko, xol yëpp seddoon na, doy na. Sama rakk Cheikh na Cheikh Saad Bouh wax, àdduna yëpp dégg ko, seen xol sedd, lu leen naqari woon neex leen. Sama rakk Cheikh Mame Mori moom it wax, àdduna yëpp déglu waxtaanam, lépp jaar ci yoon. Ndax sama rakk yooyu may wax yëpp ba ci Cheikh Mouhamed Lamine Mbuub moomu, leeru yonent bi lañu, ndax ñu ngi leen ngénte ci weccutu yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ni moom la sunu waajur yi daan jële ci tantu rasul. Kon doyoon na sëkk, ndax ñooñu doyoon nañ ma sëkk ci naqar bi ak mettit wi. Waaye nag li yàllay def, sama rakk Cheikh Mouhamed Fadal moom it def na ko, ak sama rakk yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk ci réew mi ak ñi ma bokkal jamono, ñoom ñëpp gis naa leen. Ndax nit ku nekk li nga doon danga koy nuru, te ku ñu laal sa xol, sa mbàppa daan na wax ni ku ñu laal sa góom nga yëngu. Ñun ñëpp nag sunu góom mooy Seydil Kawnayni wa Saqalayni, di Seydina Muhammadun ibnu Abdallah. Moo gën suñuy ndey, moo gën suñuy baay. Yamu ca, waaye daf ñoo gënal suñu ndey, gënal na suñu baay. Ndax it boo gisee yéefar yi nekkoon Màkka ak ñi ci àdduna bi yëpp weddi ko, xam nañ ne moo leen gën, waaye moo leen gëni waajur. Ndax wabada lil wujudi min ka karimun min karimil abauhul kuramaau, loolu la Ahmadul Busiri yu wax. Nee na yonent bi góor gi gën ci jamono moo daan yor leeram. Bi leer gi jógee ci maam Siasa, comme ni ko sama baay Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daan waxe, abuhu Adama aw sa Siasa muxtaniyan an laa yazaalu masunan fi sisanihim mi. Gis nga Ahmadul Busiri yi ne leer gi mas na jaar ci góor gu ñaaw. Loolu Alaaji Maajoor a ko wax, waaye Ahmadou Busiri da koo dëggal ci wabadaalil wujudi min ka karimun min karimil abauhul kuramaa. Góor gi gën ci jamono moo daan yor leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay kooku ñi ko jur ñoo gën ñi ko jurul. Waaye nag na ñëpp àndandoo comprendre jëmm jooju di Moustapha Diakhaté, ndax daf koo wax ci tàmbali waxam, daf ne xamuma ko yonent bi. Waaye nag Sénégal nit réeratu fi yonent bi, ndax Moustapha Diakhaté am na kër gu mu bokk, ñooñu xamal nañu ko yonent bi. Waaye li tax xamu ko mooy daf koo jàngul. Waaye yaakaar naa ni bu jógee ci lii dina ko jàng. Man de mas naa koo gis benn yoon ci station Total bi nekk croisement Saly.
Ñu nuyoo, mu ne ma sa waajur Cheikh Mbaye Ndiaye Samb fu nekk fekk naa ko fa ngir jëmi yonent bi. Moo tax bi ma déggee kàddu gi mu xaw maa bett, waaye lépp rek nañu delloowaat suñu mbir ci Yàlla ak yonent bi. Fekkewuma li may bëgg a nettali, mais benn mag nettali na ma, nee na ma Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax am na ku ko daan wax lu ñaaw ba taalibe yi jóg ne dañuy dal ci kawam, mu ne leen déedéet, àjjuma bii di ñëw nañ leen lal mbalaanu wasifa, bu nu ñaanee Yàlla ba pare li ñuy def lépp ñu jagleel ko ko ndax Yàlla delloosi ko. Waaye kooku bi mu déggee loolu dafa mujj moo raw ci daayira bi, raw ci taalibe yi. Kon ngalla mbokk yi, bu ñu gisatee kenn ci ñu mbokk yi muy bëgg a yàqu wala sax mu yàqu wala mu nekk ci yoonu feebar, na kenn ku nekk ci ñun jóg wuti médicament bi nga xam ni moom la koy faje, ndax feebar weesuwul réere yonent bi. Te wax dëgg Yàlla, actuellement fi Sénégal toll, bàyyi may sax ci réewum Sénégal xam nañu koy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, waaye nag li ñu koy dimbalee ginnaaw bu tuubee ba noppi nag, ndax inna Allaha la yaxfiru an yushrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaau. Yàlla nee na bàkkaar bu nekk mën na ko baale ci bu ko neexee ba mu des bokkaale. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, lii mu def, ki mu ko def ay jamonoom nit daan nañ jàkkaarloog moom def ko ko, saxaaba yi mer lool, mu jóg ne baal naa ko. Loolu miraaran mësula fayantoo sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga kaab moomu ngay gis, dem na ba Sëriñ Bàmba woy ko ci raaya, muy kaabun wa xasaan wal busri qad baraku wa kulluhum sixruhu nuurun wa asrar. Ah, kaab moo woy baanat suwaadu, waaye dafa tàmbali woon ci xas yonent bi, waaye ba mu xamee ni kii mu xas deesu ko xas, dafa teel a reculé wu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad. Kon Moustapha, maa ngi lay woo nga jéggaluwaat yonent bi. Xëj na Yàlla sax dafa namm ci yow ngëneel, ndax ni nga waroon a xamee yonent bi naroon ngaa dund ba faatu te doo ko xamee nii, waaye lii la dal di nga ci jëlee leçon boo xam ni foog naa ni kenn dootu la gën a xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag maa ngi lay woo wax la nga retourné, nga dellu si waat, wuñu ko waat, jéem a defaraat sa toogaay. Te li ma lay ñaan na nekk ci yow leçon boo xam ni da ngay bokk ci ñiy liggéeyal yontu Yàlla Muhammad. Ndax Seydina Omar nekkul woon jullit, bis bi muy tuub, tuub yëkkatiwu ko woon, dafa jëloon jaaseem dem na dafay rey yontu Yàlla Muhammad. Dajeeg benn waay bu ñuy wax Nuaymu Ibnu Abdallah, kooku ne ko foo jëm yaa Omar, ni nga mel ni kuy xare ji? Mu ne ko damay rey Muhammad. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko mooy tàqali Xuraysin ak Hashim. Mu ne ko ah, kon de bu lay boo dellu sa kër, ndax sa doomu baay tëx Saïd ak sa rakk tuub nañ ba dugg ci lislaam. Keroog bi mu demee ca kër ga, Xabaab Ibnu Larati mi leen doon jàngal alxuraan, bi mu déggee tànki Omar yi dafa tiit ba daw dugg ci ron lal gi. Omar dugg si jàkkaarloog Fatimatu ne ko yan baat laa dégg ngeen koy ngun ni? Mu ne ko ah, déggoo fi dara rek. Moo xàcc loxoom dóor Fatimatu, deret ji saawaan. Fatimatu gis boppam ne ko tuub nañ, dugg nañ ci lislaam, topp nañu Yàlla, gëm nañ Muhammad, léegi lu la neex defal. Yaramam daw, mu laaj ko téere bi mu doon jàng, mu delloo, mu ne ko doo ko laal, ndax laa yamassuhu illal mutahharun tanzilu min rabbil alamin, alxuraan bala nga koo laal da ngay set. Mu dem sangu ji ba set, ñëw, Fatimatu jox ko téere bi, mu jàng suratu Taaha ma anzalna alayka alquran ila axiril aaya. Bi mu jàngee ba sori la ni neexul ba neexul, waaye lii mooy dëgg. Waaye Omar nag, donte bi mu doon yéefar, dafa nangu woon dëgg nag, moom dafa nangu woon dëgg, moo tax ñu tudde ko Faarux. Waaw, boo déggee Sëriñ Bàmba wax ko la mu ko wax, mualliman anna islaaman fatah Omar busra li ahli sama wal kullu yuxtaar. Ah, looloy Faarux nag. Seydil Xaaji Malik way ko way wa wa innahum xaraju min baadi kawnihim mi zujjilan wa kaana bi xaabu dini zadarami wa bi nabi aslamal Faarux. Faarux mooy Omar. Faarux ci arab mooy faraqa, faraqa ci arab mooy division, mooy liy tàqale. Lan lay tàqale? Dëgg ak fen. Omar fu mu mas a fekk dëgg ber ko, ber fen. Waaye gis nga Dafa jógoon ne day rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bisu ko rek lu tuub la taxoon mu di ko rey parce que xamu ko woon. Waaye bi mu ñëwee daarul arxam ba gis sallallahu alayhi wa sallam jëmm jooju, ne ko nag wallaahi tuub naa dugg ci lislaam yaa Muhammad. Ci la dugg ci lislaam, ne ko dëgg ngay woote wala caaxaan ngay woote? Yontu Yàlla Muhammad ne ko dëgg laay woote. Mu ne ko kon làqutu bi tey jeex na, 39 laa fi fekk, maa leen def 40. Bis ni ki tey làqutu amatul, dañuy génn nag daal di wane wu ñun ñépp nag ñu topp mbeddi Màkka yi, allahu akbar ji tàkkar naa si laa ilaha illallah. Léeg-léeg benn yéefar bu mag ngàbb jaaseem dem na day kare yonent bi, waaye bu ne yunn seen Omar ci mbooloo mi mu arrièreaat ne ah mbir am na. Kon nag kooku jógoon ne day rey yonent bi te mujj doon ñaareelu xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Seydina Omar. Ah yow yeggoo foofu, yeggoo ci ne danga koy rey, dangaa juum rek, dangaa juum. Te xam naa ni ndeysaan yëg nga ni sax juum nga, wallaay ndeysaan wéet nga ne bu ma yëgoon duma wax lii, ndax mënoo di topp Cheikh Mbaye Ndiaye Samb comme ni nga ko waxee, nga wax ma ko ci croisement Saly, Yàlla dogal nga dem ba jamono bi di juum, te Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daawul tudd ku dul yonent bi. Ñun ci la ñu ngénte, moom la ñu xam, moom la ma tudde man sama taaw, moom laa ko tudde, jur naa doom tudde Fatimatu Zahra. Lu nekk defal nañ ko yonent bi ba pare di ko fanaanee tagg guddi ba bët set. Kon nag dama yaakaar ni seytaane moo la dab, ndax seytaane dafay dabe nag gaañi. Waaye nañ àndandoo ñun ñëpp ñu ñaanal ko Yàlla, ndax su ma juumalee ci lislaam la juddu, ci la màgg, te wax na ma ko moom it. Waaye kon nag na ñëpp àndandoo ñu ñaanal ko Yàlla, waaye nag ci kaw mu tuub nag, na tuub, Yàlla jéggal ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ma jàng ci moom ak li ma xam ci moom mooy xam naa ne bu ko jéggaloo mu jéggal ko. Man li ma jàng ci Seydina Muhammad ak li ma xam ci moom muy rafeti jikko, wallahi moom Moustapha bu tuubee yonent bi jéggal na ko bu yàgg, waaye na fekk na tuub nag. Bu ko defee ñu koy massawu bépp jullit, di ko massawu ahlu bayti rasul gi nga xam ne ñun fa la nu bokk, muy kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh Ibnu Cheikh Mat Fadel Ibnu Maamin Ibnu Talib al Xayaar bun Jihil Moxtaar, ñun fii la nu bokk. Kon foofa ku fa bokk, bokk nga Ñaseen, bokk nga Tuuba, bokk nga Tiwaawan, waaye bokk nga fépp, bokk nga Laayeen, bokk nga fépp, wallaay Yàlla xam na ko. Ah kon ñuy ñaan Yàlla sunu borom dàqal ñu seytaane. Moom Moustapha ñu koy ñaan mu tuub te lii bañati koo dal ci àdduna, ndax ñun ñëpp suñuy xol yi, man démb ci saa si laa naroon a jóg, waaye ma xam ne la ma sam papa daan wax ne ma nit bu meree bu mu gaawtu na teey ba xelam dellu si mu doog a jëfandikoo xelam, mooy waxi dëgg la ma Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daan wax. Ah kon fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin, alhamdulilah bi suñuy rakk jógee, muy comme ni ma ko waxee, ndax ku ci nekk xam naa ni nga mel ci yonent bi, amuñu ci sago. Muy Cheikh Saad Bouh ñu koy ñaanal Yàlla, Cheikh Mam Mori ñu di ko ñaanal Yàlla, Cheikh Mouhamed Fadal ñu di ko ñaanal Yàlla, ndax ñun la fi góor gi bàyyi, ba ci Cheikh Mouhamad Lamine Mbuub moomu tey ndeysaan nga xam ni moom it noonu la mel ci yoon wi. Ah ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax bi ma leen.